Ubbi leen Observateur. Ma ngoog Pape, Observateur a ngoog, xët bu njëkk mi ñu fekk fa Jack Bauer. Jack Bauer, su ma ko waxee, mooy ki fi fetaloon Ndiaga Diouf wala boog Barthélémy Dias ci ni mu gën a gàtte. Ma ngoog, yor na fetalam ci xët bu njëkku yéenekaay bi. Journal bi nañu fetal ga génnaan na démb ci ancienne piste ba, mécanicien ya fa nekk moom la fa doon jëlee. Bi mu yegsee, jàppante am diggam ak mécanicien yooyee, gars yi doon ko sànni ay xeer. Ca la kii di Barthélémy Dias jëlee fetalam dóor ci kaw ngir bëgg gars yi abal ko. Journal bi nañu foofee mécanicien yi nekk dañ leen faa bëgg a jëlee, ndax ni ko Barthélémy Dias waxee waa L'Observateur mooy déggoo nañu ak ki moom terrain bi. Liñ ci bëgg a def moo di benn hypermarché lañ bëgg a tabax foofu. Mécanicien yi kon nañ fa jógee. Mais démb daal, en tout cas, li ñu journal bi wax moo di yombul woon ci diggante ki nga xamante ne ji moo di Barthélémy ak ñamu fa bëggoon a jëlee. Libération moom xëy jël waa ji nga xamante ne ji moom la ñuy wër, mu di terroriste bi Cheikh Ould Salek. Journal bi nañu ñi ngi koy seet seet gu metti, mais li ci bees mooy am na juróom-ñeenti nit yoo xamante ne ji jàpp nañu leen, jamono ji ñi ngi ci garde à vue. Libération moo ñu ko waxal. Ci ñooñu, yéenekaay bi nañu chauffeur bi nga xam ne moo jëlee Cheikh Ould Salek Mauritanie dugal ko Sénégal, jàpp nañu ko ak benn cousin. Leneen loolu it Libération wax nañu ko ci mbir mi moo di moom Cheikh Ould Salek jamono ji mi ngi Sénégal. Fexem yépp mooy nan la mën a demee Mali fekki fa mbokki terrorisme yi, ay mbokki boppam. Le Quotidien nañu jàpp nañu leen ca Mauritanie, mi ngi ne ci journal bi. Ca wet ga mu di jabaram ak doomam. Journal bi nañu takk der nekk ci Mauritanie teg nañ leen loxo jamono ji ngir di wéyal enquête bi. La Turbine moom xam ci daanaka lu ci ñu bari xamul mooy Cheikh Ould Salek nan la def ba rëcc ci prison yu Mauritanie. Journal bi nañu ñi ko doon garder ñooñu la tegal dil, jël xaalis bari jox leen, ay millions la leen xëpp ngir ñu bàyyi ko mu daal di génn. Turbine moo ñu wax loolu. Grand Place xëy dikk ak ñun ci wax ju ñu yaakaaroon ne suulu na te suuluwul, mu di mbirum Mamadou Diop, bàyyi ba di Mama Diop la gars yi maître Ousmane Ngom yi xëy yàq lu mel ne xamee ci Grand Place, ndax Mama Diop ni ñu koy waxee dafay wax ne kon li faat doomam maître Ousmane Ngom génnu ci di ko jiiñ. Yéenekaay bi nañu cellule de communication bu maître Ousmane Ngom nag wax nañu koy dëggam. Benn nee na nañu na bàyyi deewu doomam gi muy jël ba ko def fonds de commerce. Waa ji xaalis bu dul jeex la encaissé ci faatu Mamadou Diop. Benn mooy Ousmane Ngom jox na ko xaalis bëri. Abdoulaye Wade bi muy campagne bi mu tolloo ba Mbour wàcc na yëkkati 20 millions jébbal leen ko. Ñu ne déetawaay, waa société civile bi jox nañ ko ci xaalis, président Macky Sall jox na ko xaalis. Li ñu xam nag mooy Mama Diop na fi dakkal wax ji, lu ko mooy dinañ ko wax luy tàkkate du fa. Yemuñ ci sax, ndax dem nañ ba koy fàttali jaar gu mu jaaroon kaso ndax wàllu escroquerie. Ndeke Mama Diop bàyyi Mamadou Diop ma sañ koo tëj ci kaso ni ko gaa yi waxe ndax mbirum njublang di escroquerie. Pap, njublang yi dëgg, Réew mi Quotidien ne nañu moo di waa Excaf, ay trian la ci ni ko journal bi waxee, ay arnaqueur lañ. Lu xew? Yéenekaay bi nañu lu aju ci seeni publicité daanaka ci bari ay kàcc lañu. Benn ñaareel ba mooy dañuy wax ne kon am nañu 100 chaîne yoo xam ne mi ngi seen bouquet, 100 yooyee manqué na 20, kenn waxu ci. Journal bi nañu amul benn contrat aussi buy dox diggam ak bouquet internationaux yi. Li tax Réew mi Quotidien di laaj ana kan mooy protéger groupe Excaf. Le Soleil ñëw ak ñun ci wàllu numérique ak ni ko président Macky Sall waxee démb ci conseil des ministres. Journal bi nañu dem na sax bay sàkku ci Mahammed Boun Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal mu góorgóorlu ba décodeur TNT yi 10 000 la ñu koy jaaye, na ko nit ñi di jaaye 10 000 te bañ koo ëppal. Walfadjri mel ne ku dégg loolu, ndax mi ngi ñuy xamal moom Walfadjri nañu nit ñi ñoo ngi bëgg a dee, ana waa content noonee la yéenekaay bi di laaj, ndax décodeur yiy jar 10 000 francs yokk nañu ci 8 000 francs. Pap, ñu yokk suñuy jéego dem ci Populaire, jeexale fa. Yéenekaay bi xëy ñu tàgge xalifa bu Daaru Muxti mu di Serigne Cheikh Khady Mbacké. Journal bi nañu génn na àdduna, wàcc na liggéey ci 93 atam. Démb la ñu ko rob ca wetu baayam ba borom daaru. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne it kii di Serigne Abbas Mbacké moom la ñu jàpp ne mooy ki koy wuutu ci jal bi.
Waaw kay.